Boobu nga wax sax, sëñ bi, effectivement ñëpp jàpp nañ na wax dëgg Yàlla ne ci même dynamique, voilà, sillage bi. Mais foofu tamit yaa ngi dégg Khalifa bañ ko libéré ba léegi, yaa ngi dégg polémique, yaa ngi koy suivre ci grâce boobu. Fii nag dama génne casquette marabout bi, fii homme politique bi laay waxal, mooy que ni ñu bëri, Khalifa moom dafa ne ñaanul grâce, demandé wul grâce. Te am sama grand maître Khassim Touré ne moom moo jël responsabilité am, demandé lu ko grâce. Donc dégg nga coono coow loolu ci juddu ci grâce, mu xaw a ñaawal tuuti nag féexal bi nga xam ne féexal nañu Khalifa Sall. Yow boobu ban jàngat nga ci am?
Waaw, mais man daal li ma ci am moo di ne nañ ko bàyyi. Mu lii mooy li ñëpp doon ñaan Yàlla.
Waaw, ñëpp ko ñaan.
Sénégal gépp ñëpp ko yéene aussi.
Wallaahi.
Comme am na ko ba noppi nag, nañ ko bàyyi mu dellu ci ak njabootam. Dellu ci ñoñam. Foog naa polémique bi, yaakaar naa ne c'est secondaire. Moom neen ñaanu grâce. Loolu lu wér la. Maître Khassim Touré leeral na ko, nee na man maa jël initiative ñaan ko. Kon polémique waratu fa am. Ñi polémique ñëpp moo di lan moo tax maître Khassim Touré def ko. Loolu nag bu ñu ko laajee mu xam ne dana jënd ay tontu.
Ba ca des mooy ñu bëri jàpp nañ président Macky Sall li mu def rafet na naam, ndax ñëpp a bëggoon, ñëpp yéene woon Khalifa Sall génn bi, mais dafa war a dem au delà, mooy mu amnistie carrément, amnistie générale pour Khalifa Sall ak Karim Wade. Loolu yow tamit sa xalaat lan la ci?
Li am solo mooy réew mi dajawaat. Li am solo mooy réew mi retrouvé wu. Li am solo moo di jàmm am ci réew mi, apaisement am. Bu loolu amee nag, ñu poursuivre le dialogue national. Continuer waxtaan yi. Nañu xool ba xam loolu lan lay jur. Mais jàpp naa ne nañu wàññi météo politique bi ñuy def. Ñu ngi ci tey jii, am na situation ba am boo xam ne ñëpp ñu ngi ko doon ñaan Yàlla. Kon d'abord nañu apprécier loolu. Delluwaat ki Sëriñ Mountakha waxoon. Delloo suñu borom njukkal. Suñu borom bu defalee xéewal, da nga koy sant. Wala alhamdulilah rabbil alamin. Di ñaan nag mu dolliwaat. Man foofu laa nekk.
D'accord. Bu ñu posé tuuti ci yëfu politique, ñu ñëwaat tuuti ci ay fan yu néew ci ginnaaw, muy polémique bi nga xam ne moom itamit juddu na ci histoire générale bu Sénégal bi nga xam ne professeur Iba Der Thiam moo ko sekkoon ak ay ñoñom. Livre boobu nag, ouvrage yooyu yi nga xam ne ñoo jot a génn, bëriwul ñu ko rafetlu ci këru diine yi. Gis nañ sax sëñ Bachir, si sëñ Abdou Khadre.
Bass, waaw.
Sëñ Bass Abdou Khadre, gis nañ ko barki démb, yàggul dara, juste avant inauguration Massalikul. Gis nañ ko moom itam mu génn jox point par point li nga xam ne daal njuumte la ci yoonu murit bi. Foofu nag dama bëggoon laa, parce que man jot naa ko liir. Nga livre wala liiru boo ko?
Liiru moo ko, mais gis naa ci extrait.
Voilà, man nag jot, waaw, jot naa ci feuilleté tuuti. Mu bëggoon rek laaj la li nga xam ne livre moom la bind, nga leeral tuuti yu ndaw ndawaan bi. Bokk na ci ñu ni sëñ Touba, date bi nga xam ne moom la dem exil. Livre bi dafa ne 1896, alors que ñi nga xam ne ñoom la ñuy li ñu jàpp mooy date officielle bi 1895 la.
Loolu mooy li wér, 1895. Loolu amul sax natable.
Natable.
Fi mu ci peut-être fi mu ci juume ci li ma jot a gis. Xam nga Cheikh Mouhamadou Bachir, ginnaaw sëriñ bi la gane àdduna. Foofu la ci juume. Mu wane ne bi nga xamante ne bii ci la sëriñ bi dem 1896, Cheikh Mouhamadou Bachir ci la gane àdduna. Donc te ginnaawam la. Sëñ bi 1895 ci la fi jóge dem. Loolu aussi amul benn natt bi, archive yi mi ngi fi.
Léegi ba ca des mooy nee na tamit ne que ouvrage bi ba tey dafa ne sëñ Touba moom ci boppam moo tuddee boppam Xaadim Rasul, alors que ñi nga xam ne dañ jàpp ne ci yoonu murit ñi ko weddi dañ ne du sëñ Touba ci boppam mu tuddee boppam Xaadim Rasul. Loolu ay xéwal la boo xam ne Yàlla suñu borom bi moo ko.
Fa mu gën a juumee sax du foofu. Dafa tekki Xaadim Rasul esclave du prophète. Alors Xaadim Rasul mooy serviteur du prophète.
Waaw.
Esclave de Dieu et serviteur du prophète.
Waaw, yaa nuance.
Ah, Abdullahi wa Xaadim Rasulihi. Esclave de Dieu et serviteur du prophète. Le prophète munta am ab jaam. Ku dul Yàlla sunu borom amoo jaam. Loolu mooy njumte bi nga xam ne mooy njumte bu rëy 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 bi nga xam ne def na ko. Te loolu c'est juste une question de traduction. Ah, Xaadim ça veut dire serviteur. Abdou mooy tekki esclave.
Kon ñoom dañ Tradition.
Dafa yéeme. Parce que ça c'est tellement élémentaire. Loo xamante ne bii ba pare aussi ci wàllu diine. Ak kennal gi nga xam ne war nañ ko kennal suñu borom. Dafa am lu muy sous-entendre. Boo nee diw jaamu diw, loolu dafa garaaw ci diine.
Waaw waaw waaw
Dafa garaaw.
Parce que jaamu Yàlla rek lañ war a doon. Loolu day mel ni nit ki dafa am keneen ku muy jaamu ku dul sunu borom.
ku dul Yàlla, Dëgg la.
Li muy sous-entendre moo garaaw. Donc loolu moo tax mu naqari. D'ailleurs sax loolu moo tax ma insister sur ce point là. Donc et puis yooyu nag vraiment c'est des ay njuumte yu élémentaire la.
Waaw, yoo xam ne mënoon naa
yoo xam ne non, mënoon naa ñàkk. Peut-être xamu nu mu leen dalee parce que ñoom ñoo fa nekkoon. Man nekkuma fa woon. Mais ay njuumte yoo xam ne mënoon naa ñàkk. Te normalement ña fa nekk, man moom dégg naa ci ñoo xamante ne bi quand même naw naa seen xam-xam, ku mel ne Mbaye Thiam, xam naa ko. Je sais que c'est un très grand intellectuel. Donc bon, mais xañ na téere bi daa bari ba nangam ak nangam, mais lépp solo rek mooy ñu toog defaraat ko. Xam ne aussi histoire neexut a bind. Dafa sensible. C'est pas pour rien. Tubaab yi bu ñuy def archive, ñu ne que kayit bii fii ak 50 at warut a génn. Donc kon kayit bii dañuy jàpp ne tant que ki mu concerné, tant que doomam mi ngi ci kaw suuf, kenn waru ko génne, wala événement yi muy relaté, tant que kenn ci ñoom mi ngi dund, kayit warut a génn. Te ba dina xamal ne bu dee ci kilifa diine yi, gis nga date yooyu tubaab yi joxe, date yooyu ci kilifa diine yi lu ci bari date bu éternel lay nekk. Parce que kilifa diine gi amutu, man nga ne amul doomi deret. Ay fils spirituel la ñuy am. Te ba àdduna tukki, am na ñoo xam ne dañuy réclamer ci ñoom. Donc ñooy ay fils spirituel lañu. Donc tant que kenn ci ñoom mi ngi am boobu pas-pas, di am boobu gëm-gëm, am na yoo xam ne xañ na waru su ko, en tout cas buñ ko dee wax it, am na neneen nuñ ko war a waxee nut noo xamante ni ne lañ waxee yenn yi ba mu indi, ba mu yëkkati fitna. Parce que mën naa jur fitna ci réew mi. Kon nañ ko xoolaat, def ko aussi de manière contradictoire, indi archive yëpp teg ko. Mais li am solo mooy ñu génn source yi. Même bu fekkee ne njabootam ñoo ko wax, ñu ne ak njabootam nee nañu lii. Archive nationale nee nañu lii. Ñun lii lañu gis. Yow mii liir nag, mag nga, xam nga, Voilà, ni nga mën a ràññee.
des choses.
Loolu mooy li am solo. Mais li bon mooy bind ko rek damay unilatéral, indi benn version, impose ko Sénégal ne ça c'est l'histoire générale du Sénégal, alors que ce n'est qu'une histoire du Sénégal.
teg ko,
C'est différent. C'est pas l'histoire, c'est une histoire.
Histoire du Sénégal.
C'est différent. Donc moom il faut ñu dellu si waat.
Mais sëñ Bass Abdou Khadre moom nee na bu dee rectifié, bu rectificatif amulee, Touba du ko mën a valider.
C'est une histoire, c'est pas l'histoire. Quand c'est une histoire, loolu la ña nga xam ne ñoom ñoo toog bind ko, ñoom la ñeel. Waaye yow mi nga xamante ne bii yow boolewuñ la ca, ñeelu la. Yow bu la neexoon tey nga toog bind une histoire du Sénégal, daal ne man kat soxna Aïssatou Diop, man nii laa gis histoire réew mi. Am nga droit. Man su ma neexee tey ma bind une, voilà, ma bind une histoire du Sénégal. Mais bu ñu bëggee l'histoire du Sénégal, mais kooku faaw ñu def ko damay inclusif.
Mais sëñ bi, yow yan jéego nga si dox? Est-ce que gisante nga ci ak kilifa gu mag? Parce que président Macky Sall moo ko sàkku, moom moo loolu yëpp, moom moo ko comité moo ko fi teg quelque part, mooy commanditaire loola. Te yow nga jege ko lool.
Attention, attention, attention. Président Macky Sall amu ci responsabilité. Loolu aussi il faut mu leer. Man lire naa communiqué boo xam ne ñoom ñoo ko bind.
Ñoom comité bi.
Ñoom comité bi. Wane ne c'est pas le président Macky Sall qui les fait travailler. Ñoom ñoo jël seen initiative, ñu wuti seen fonds, ñoom la ñuy def, ñoom ñoo ko def seen bopp.
Jàppale leen.
C'est normal, président ñi muy jàppale ci réew mi bari na. Mais donc ñoom ci seen bopp nee nañ président amu ci responsabilité. Loolu aussi il faut mu leer. Président amu ci responsabilité.
Léegi yéen.
Et ça, je vous le dis de manière formelle, officielle, président amu ci responsabilité.
Non, boo ko waxee rek nangu naa ko.
Lu wér la.
Léegi bu ko defee ñoom, yow la ngay xaar kon ci comité bi? Mooy
Non, xam naa, bon, déjà ñoom am na jéego yoo xam ne seq nañ ko. Waaye ndax foog naa ne ñoom nee nañu Pare nañu ngir gisee ak nit ñi, ngir waxtaan ak ñoom.
dañuy rectifier.
Donc foog naa ne loolu bu ñu ko defee rek, problème bi mën naa jeex. Bu dee li aju ci Touba, dafa yomb. Parce que histoire sëriñ bi tey am na ñun ñu xam ne dund nañ ak sëriñ bi, bind ko. Boo jëlee tey Cheikh Ahmadou Bachir, way juru sëriñ Mountakha mi, dafa bind bibliographie ci Ahmadou Bamba. Ñu ne lu baax Xadim, moom dafa nekkoon ci biir kër Serigne Touba, di dund ak Serigne Touba, bind ni nga xamante ne bii mu lépp lu aju ci mbirum sëriñ bi, te lu ci bari sëriñ moo ko wax ci boppam, wala ay waxtaan ci ak ay borom xam-xam yu rëy rëy yu daan ñëw ci kër sëriñ bi. Lenn li moom mu gis ko, mu dund ko. Loolu téere boobu ñu ngi fi. Boo jëlee sëñ Man Lamine Diop Dagana, moom aussi contemporain sëñ bi la, di borom xam-xam bu rëy, mais surtout aussi di nit ku ragal Yàlla comme Cheikh Mamadou Bachir. Parce que loolu dafa am solo. Parce que maandu dafa baax. Boo ni diw dafa ragal Yàlla, bind na, kooku lim bind man nga ci sukkandiku.
Dëgg la.
Kon ñun am nañ ay delluwaay. Fépp foo xam ne sëñ bi jaar na fa ci histoire ak diggam ak tubaab yi. Lu ci bari boo jëlee tey ku mel ne sëñ Moussa Ka, way na ko. Kon mi ngi fi.
Histoire sëriñ moom ñun bind nañ ko ba teg ko. Léegi des xëy xaj na mooy systématiser ko, boole ko ci benn téere, indi delluwaay yooyu yëpp, def ko de manière officielle ci turu khalife général des mourides. Te loolu xam naa ne sëriñ bi mi ngi te incha Allah dinañu ko def. Leneen li, borom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekk Touba, lenn ci ñoom dajaloo ci ab kuréel bu tudd Rawdu Rayaahin. Ñoom aussi contacté woon nañu ñu doon def téere bi, proposé leen seeni service ngir li aju ci wàllu yoonu murid ñu jàppale leen ci. Kon tey jii bu ñu delluwaatee ci ñooñee, foog naa ne benn problème du ci am. Moo tax aussi jërul kenn ku nekk di ci dugg. Moo tax man personnellement defuma ci benn jéego, ndax gis naa ne jëru ko. Am na ñoo xamante ne pare woon nañu pour def loola. Ci liggéey bi benn la. Kenn ku nekk na jàpp fa mu gën a jàppandee ci moom. Foog naa ne buñ contacté ñooñu, li ñu bëgg ci yoonu murid, boole ko delluwaat ci téere yële, benn juumte incha Allah du ci am.
D'accord. Léegi sëñ bi, ñu dellusiwaat nag léegi ci politique bi. Wax naa sànq ne Trop.
Politique neex na la de.
Yow tam neex na ndax yaa ngi nii dugg nga ci politique bi. Loolu sax laa bëgg ñëw bii nii. Dama bëgg a xam sànq maa ngi si doon tooñ en coulisses. Ma ne la man maa bëgg a xam sëñ bi, loolu dëgg ci politique. Ndax man dama jàpp ne soxla woo politique. Loolu laa jàpp. Lan la léegi ma bëgg nag nga leeral askan bi lay seetaan dëggantaan lan moo la xiir, ban melentaan moo la matt ba nga dugg ci politique, dugg ci APR ba nekk ministre conseiller.
Lan Lan mooy politique?
Bokk na ci responsable.
Nañ dellu ci définition bi.
Waaw.
Moo di def sa loxo ci nit ñi yore réew mi. Loolu rek mooy politique. La gestion des affaires de la cité. Bu ñu delloo foofu, xam nga perception bi ñenn ñi am ci politique, man amu boobu perception ci politique. Nit warut a dugg ci politique ngir lu mu am. Déedéet. Loolu yu baree baree bari moo koy jur. Waaye dangaa war a dugg ci politique pour servir et non pour se servir. C'est un sacerdoce. Bu fekkente ne bi aussi da nga ma bëgg a dugal ci gaamu diine, gaamu l'islam, loolu aussi exemple yi mi ngi fi. Avec le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Ah, boo demee ca état Madina, nga xam ne dafa nekkoon juif yi nekk fi, catholique yi nekk fi, musulman yi nekk fi, lu lépp mu boole ko gérer ko ci anam goo xamante ne bii ñoom bi Mohammed sallallahu alayhi wa sallam ñëwee ci lañ ëpp jàmm ca bañ fa nekk ñoom dong di xeex ci seen biir. Ñu dem ba l'islam yilif àdduna si, dem ba yilif Europe. Kon foog naa ne li am solo moo di ne ñu delloo si une certaine façon de faire de la politique. Moo di nga def ko ngir sam réew, nga def ko ngir sa askan, nga def ko ngir sa joñ. Tey ji bari ñoo xamante ne bii ñu ngi ma doon critiquer, ñoo ngi soog a dugg, waroo cee ne waroo li la sa maam defal. Mooy ne mais man lan laa defal sama maam? Dama koy liggéeyal. Parce que sëriñ bi, te loolu soxna May moo ma ko wax. Moom moo ne ma kat Sëriñ Touba taalibe yi la am. Kon ci nit ñi lañ ko mën a liggéeyal. Ci nit ñi lañ mën a liggéey Sëriñ Touba. Te li may def jàpp naa ne pour dimbali nit ñi la. Tey ñi ma doon critiquer am na ñoo xamante ni ñi ngi ñëw, ma di leen liggéeyal ay yëf, di leen ci dimbali. Kon loolee lu baax rek moo ci nekk. Te am na loo xamante ni boo ko xamee ba am loo xamante ne bii boo ko manee ba noppi nag bàyyi lu lépp toog. Loolu aussi ak yàq la.
Waaw.
Te bañ may dugal école, pour lan la woon?
Parce que yow da ngaa jàng école.
Pour lan la woon?
Waaw, pour nga mën a servir.
Pour lan la woon? Donc Serigne Cheikh dafa amoon vision. Am benn modèle boo xam ne daf ko teg. Te man loolu laa gëm. Ci laa nekk. Mooy sama wajur personnellement aussi, mooy sama modèle. Donc ba muy dugal école, mais am na lu taxoon mu koy def.
Parce que mënoon na la bàyyi ci daara ji rek.
Mais damaa dem ci daara ba noppi su ko dugg école. Samay mag aussi foofu la ñu jaar. Donc xëy na man maa ci dugg ci wàllu politique bi nii. Mais voilà. Donc kon loolee am na loo xam ne moo taxoon. Sama jëmm ji donc taxut. Ndax képp ku sant Mbàkke, boo juddoo man ngaa bañ a liggéey ba keroog ngay faatu. Wax naa ko ni nee naa ko Sëñ Tuubaa bu ñu teggalee wutum dépense, am na lu tax. Ndax yéen ci seen jàng loolu c'est les besoins psychologiques. Ah, physiologique mooy bi gën a tuuti. Loolu bu ñu la ko teggalee, c'est pour que nga mën a grimper, dem nag maintenant vers l'accomplissement. Et que man loolu moom intéressé.
Accomplissement.
Loolu moom intéressé. Donc développer tout le potentiel bi nga xam ne am naa ko au profit de mon pays, au profit De la communauté et au profit de mes semblables.
de la communauté.
Ngir jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Lii moo ci dugal.
Mais nag xam nga sëñ bi, boo gisee ma laaj la loolu mooy ni nga ko expliqué ne xam naa Sénégal dañ gën a xam ne lu ma wax ne yow maanaam intellectuel nga.
Non, man taalibe rek laa.
Donc
Parce que intellectuel parfois dañuy déraper, moo tax bëgg maa bëgg jëm.
Waaw, d'accord, Man tam gis naa internet léeg-léeg lu sëpp lañuy déraper. Mais li am solo mooy, macha Allah, mën nga alxuraan, mën nga nasaraan, te loolu c'est mooy dimension bu importante, parce que da ngay transcender ay culture yu bari. Mais li tax ma laaj la laaj bi mooy dani ñun fii suñu réew, ni ñu tàmmee politique la mooy da nga war a ñëw nekk ci meeting yi di meeting. Donc man mosuma gis foo meetingee nga jël parole. Xëy na mën na am nag, mais gisuguma ko. En tout cas archive yi ma wër yëpp gisuma la nga téye parole, téye micro nii di meeting. Maanaam nga naan waaw, comme ni ñu meetingee nii rek, waaw, voté leen Macky Sall, dina def lii, dina def laa, wala voté leen ma, daa def lii, daa def laa. Loolu gisuma ko. Sànq nee naa la yow da ngay politique, politique bu neex ngay politique, parce que politique boo xam ne bu màggal Tuubaa jotee nga taxaw carrément ne da ngay bàyyi politique, dem màggal ba fa dellu si waat politique bi. Mais surtout politique boo xam ne yow doo sànni xeer, kenn ñemew la sànni xeer ndax sa maama tax. Donc kon finalement man daal ba léegi nii comprendre ma yow la ngay gagné ci politique boobu, Mbacké.
Li ma wax moo di bu dee li jëm ci wàllu moo foog naa mooy point bi nga njëkk.
Waaw, meeting yeeg yooyu.
Meeting yi, damay meeting.
Waaw, mais booy meeting.
Boo duggee ci, boo xoolee rek meeting d'ouverture campagne bi. Mbacké Bawol. Keroog man maa fa wax.